الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Comme ni leen ko waxee woon, seen site d'information Saxum Touba l'officiel wala saxumtouba.net, comme ni mu baaxoo di ko amal saa su jot, solaat na aw dàllam dugg ci dëkk bi di Touba, def li nga xam ni mooy émission spéciale jagleele ko waajal liggéeyu sunu mbokki Baay Faal yi, te ndigal li tukkee ci sang bi di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, muy leeral mbedd yi nga xam ne ñoo nekk Touba, leeral tamit marché Ocass ak li ko wër, corniche bi ak fépp foo xam ne daal def nañ fa loo xam ne day xatal wala muy ñaawal wala muy indi di jafe-jafe ci dundinu askan wi ci dëkk bi di Touba. Tàmbali nañ ko nag fële ci diwaanu Xayra. Xayra, sëñ Mourou Bousso Dieng Mbacké, yàlla nañ ko Yàlla fayal yokki leeram, daan na wax ay jamonoom: képp koo xam ne samp nga barabu liggéeykaay wala kër lu mooy li nga xam ne mooy bornu sama kër gi, jamono ngi dikk ba nga sóoraale ko te nga xam ne da nga jóg. Loolu nag di ndigal loo xam ni mu nga tukke woon ca sang ba di waajuru ma di sëriñ Fallou Mbacké, ndax moo joxoon ndigal sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mu baax ma ne ko nattal ma dëkk bi di Touba. Natt boobu na doon na natt boo xam ni buñ ci tënku woon, chef de village yi, communauté rurale yi ak mairie yi fi jot a jaar, ñoom ñëpp sàmmoon teg ndigal la sëñ Fallou Mbacké joxe woon sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Kon dëkk bi di Touba tey jii kat dana doon dëkk boo xam ni roykaay lay doon ci wàllu dëkkuwaay, wante ci wàllu mbedd yoo xam ne dana yaatu afal doomu aadama yi dund ci cadre de vie boo xam ne cadre de vie bu mucc ayib lay doon. Wante lii di dërëm ak bëgg daraja ak jaay doole ak xëtt ndigal tax ay lobby am ci dëkk bi di Touba. Saa su Sëriñ Touba bëggee dara, dogal ko, joxe ndigal la, am na ñoo xam ne dañu jóg sukkandiku ci seenum kom, sukkandiku ci seen daraja, seeni pexe, fas yéene gàllankoor loolu nga xam ne mooy ndigal la. Ñàkk a xam nag la mu waral bari na. Ndigalu Sëriñ Touba kenn mënu koo gàllankoor. Saa su jibee rek, Yàlla sunu borom bi defal na ko ca ndam te dana ko defal na mu bëggee. Xaj na kay doomu aadama moo ci yàqulee, gaañu ci te du ko yëg, te ca cëppaandaw la dana yëg ni li mu def dara sababu ko lu xëtt li nga xam ne mooy ndigal. Ndaxte kat bu leen fàtte ni sëñ Fallou Mbacké moo joxoon ndigal sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ni ko nattal ma dëkk bi, génneel ma mbedd yi, dëkkuwaay yi. Palang booba, ginnaaw ba nga xamee ni dundaat nañu ba jamono sëñ Abdou Lahad Mbacké, ñu yokkaat ko jamono sëñ Saliou Mbacké, ñu yokkaat titre foncier Touba. Wante titre foncier bu dikk rek am na loo xam ni mooy plan d'urbanisation wala plan d'urbanisme bu mu àndal, muy dëkkuwaay, ay mbedd ak i réserve yoo xam ni waajal nañ ko fi. Ñu gis nag ni saa su jot ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn takk leen ay ndombay tànk, moo xam muy maire, moo xam muy président communauté rurale ca jamono yooyu, wala chef de village ba ci délégué de quartier, topp li nga xam ne mooy ab kom muy dërëm bi, topp li nga xam ne mooy sañ-sañ, def ne li nga yore yaa ko jox sa bopp, topp li nga xam ne tamit mooy sa bakkan, xëtt nañu loolu nga xam ne mooy ndigal yooyu. Ndax mbedd yi dafa afaaloon, yaatu lool, méngoog na nga xam ni noonu la ko sëñ Fallou bëggee woon te sëñ Cheikh Gaynde Fatma Mbàkke jëfe woon ko noona. Ay mbedd 60 mètres nga daan gis, mbedd yi 30 mètres, 20 mètres, 15 mètres, ça dépend ci mbedd mi fan la jëm, lan la war a lëkkale, ban dëkk ak ban dëkk. Ñu gis ni xàll yi mag yi tàmbalee ko Mbakke ba yegg Touba, boo tombee boo jëmee ci kër sëñ Xaadim Mbakke conférencier nekk ci en face arrondissement bu Ndaam, bépp kër bu ale ñëwut ak sëñ Xaadim Mbakke conférencier ba ba ngay yegg jumaay Touba, kër googu dafa war a dandu. Ndax sëñ Mourou Bousso Dieng kat koñu këram googu waxoon na ne mooy nattukaayu li nga xam ne mooy dëkkuwaay, mooy nattukaayu bërëbu liggéeykaay, ne nit ñi tënku ci loolu nga xam ne mooy ndigal li. Ndigal nag bu jibee jib na la sëñ Mourou Bousso Dieng gisoon ba wax ko, mel na ne kat yegg nañ ci. Ndax jamonoy sëñ Saliou Mbacké mu baax ma la joxe woon li nga xam ne kat mooy ndigal, ministre bi nga xam ne moom la ñuy wax Seydou Sy Sall, yoroon wàllu urbanisme ak habitat ci nguurug maître Ablaye Wade, ni ko dëkk bi di Touba damaa bëgg nga tànnal ma ab plan boo xam ne dëkkuwaay ak mbedd yi ak nekk doomu aadama yi ci lay tënku, ñu koy wax plan d'urbanisme. Ba ko Seydou Sy Sall liggéey indil ko sëñ Saliou, jamono yi sëñ Saliou jëloon na dogal, nee na lépp loo xam ni maase wut ak miiru këru sëñ Mourou Bousso Dieng ba ci jumaay Touba nañ ko dindi. Mu ne woon sax kër sëriñ Touba gi, wet gi nga xam ni moo féete ak peggu tali bi, te mooy loolu nga xam ne mooy natt ba bu yeggee ci toj ko sax nañ ko toj. Jamono yooyu nag jëloon nañ peinture bu xonk, peinturoon li nga xam ne mooy xayra ak li ko wër. Seetaan leen li nga xam ne moo xew xayra, xoola xayra tàmbale ci kër sëñ Mourou Bousso Dieng jëm ci tali bi. Lii ngeen gis lépp ay chef de village, ay délégué de quartier, ay président communauté rurale.
Ñoo ko dagg jaay ko ay nit ñu tabax tabax fi tabax yoo xam ni méngoowut ak la sëñ bi bëgg. Mais bisa ngi ñëw nañu sóoraale ni dana dañ, ndax sëñ Saliou Mbacké kat moo joxoon ndigal li, te ndigal loolu bu xasee ba jib rek Yàlla nangu na ko. Nga tàmbalee ko sëñ Mourou Moussa Dieng dem ba ca rond point poste contrôle ba, xoolal foofu tamit lépp loo xam ne sës na ci tali bi rek te ñàkk a méngoog bornu bi nga xam ne mooy que sëñ Mourou Moussa Dieng. Bisa ngi ñëw dañu jóg. Loo bari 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 doole, bari bari pexe, bari kom, sëñ Touba mooy borom lépp, ndax Yàlla sunu borom jël na lépp rafatale ko ko. Képp koo xam ne bëgg nga jàmm tey ak jàmm ëllëg, boobu nga tënku ci ndigalam. Nga jógee foofa ginnaaw gendarmerie bi, sapeur pompier, kër Sëriñ Touba gi, ba ngay yegg Mbàkke, buñ ko xàlloon tey méngale ko ak na ko sëñ bi bëggee woon, kenn bañ a toog, kenn bañ a def mbaar, kenn bañ a tabax. Tey jii mën nañu wax ni Touba ba Mbàkke ñeenti tali yi mag xaj na fi, muy 4 fois 2 voies, ñeenti tali yoo xam ne weesoo lante oto yi du am benn xat-xat loo, du am benn rajo loo. Doomu aadama yi danañ dox seen yitte ànd ak kaaraange. Ñi nga xam ne ñoo am dëkkuwaay tey jàkkaarloog tali bi danañ féex. Lan moo gën a metti? Jënd sa pàkk mu féeteeg tali bi, nga am taamu ko, jël sa alal def ca tabax tabax bu murite, ñu ñëw ca kanam tabax ba def fa ab atelier boo xam ni dajj dajj la ñuy dëkkee. Léeg-léeg nga gis fa ay tôlier, ay mécanicien, ay menuisier ak leneen ak leneen. Yow mi borom kër gi sax pour nga dalu digg ba ca problème la. Loolu ban dëkk la ñu nekk? Ña ko jëf ban xel la ñu am? Nañ moytu àq. Àq taxutoon sëñ Touba sanc dëkk bi. Dëkk bii dañ fiy defaroo wala nga yàqo fi. Dëkk boo xam ne jàngale ak xamle ak jël nit teg ko ci yoonu siraatal mustaqiim moo taxoon sëñ Touba sanc ko. Buñ demee nag ba doomu aadama jël xel ma ko Yàlla jox, sellaay ba teg ko fële, jël li nga xam ne nag mooy jëf joo xam ne kenn xamul jëf ju mu doon, di ko jëfandikoo ci dëkk bi di Touba. Ah, jot na nag ñu taxaw seetaat ñun ñooy ñan. Ay murid la ñu am déet, wala dañuy mbubboo murid am déet? Ndigal lan lañ ci wax? Ndigal jëfee la, caabi la, du ëpp du yées. Bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji, te boo ko forcé mu yàq. Kon nañu jëfee ndigal yi ni ko Serigne Touba bëggee, ndax loolu mooy sunu njiglaay tey, mooy sunu njiglaay ëllëg. Doxantu nañu nemmee ko ci marché Daaru Marnaan, ancien gare routière bi. Xoolal peggu tali bi, xoolal mbaar yooyu ñu fi def, mbaar yoo xam ne ay sagar ak ay saket ak ay seng yu xomaag ak bant yoo xam ne xamoo fu mu jugee. Nga xam ne taaru dëkk bi ni mu waroon a feeñee ak Touba, ku ko dégg ci àdduna bi ni xemeñ naa gis dëkk boobu. Boo duggee foofu Daaru Marnaan ba ni ngay yegsee fi nga xam ni mooy Touba, da nga gis sa genre njug-njugaan yoo xam ni da nga ne kat dëkk moo doon dégg ñu naan Touba, dëkk bu Serigne Touba ba, te ñuy wax milliard, ay milliards a fa nekk, ay nit ñoo fa nekk ñoo xam ne ñu sell lañu. Da nga ne ah man est-ce que jaawale ma dëkk? Moonte jaawale woo de. Ña nga xam ne ñooy woote woon ni taalibe Sëñ Touba la nekk foofa, ñoo fa nekk seen bopp, mais nekkuñu fa sëñ ba, ndax seen bakkan la ñu topp. Xoola mbaar yi ngeen gis, lu ko waral? Ab rond point banque CBAO bi, poste contrôle police bi. Rond point boo tollee ci wenn xàll à 30 mètres wala 15 mètres wala 20 mètres, war ngaa gis weneen xàll ba oto ba fay génnee. Xooleen mbaar yi ni ñu fàttee rond point bi, ba mën ngaa ñëw moroom oto ñëw ngeen mbëkkante, du ngeen gisante. Lu ko waral? Loo xam ne ay 2 dërëm, 3 dërëm, ay 20 dërëm, même table joo tiim sax léeg doo fa fekk sax lu mat 2000 francs. Lu ko waral? Gars yi ne leen seetaat sunu xel, jëfandikoo li nga xam ne mooy gën ci ñun. Li gën ci ñun nag mooy dëkk bi di Touba, ni ko Yàlla baaxee sang bi, muy dëkk bu sell, waroon a taalu mel ni Médine. Ndax sani El Hadj Bara Mbacké Fall daana wax naan bala maa bàyyi wala ma sañoon Touba mel ni Médine, ngir Yàlla bëggam googa. Yàlla na ko Yàlla sunu borom bi dogal ci jamono Sëñ Muntaxa Mbacké Basiru gi. Mel ne nag mi ngi koy dogal, ndax sëñ bi njëkk naa jóg ginnaaw sëñ Saliou Mbacké, lotissement boobu mu fi defaloon te gars yi jalgati ndigal la def leen neex. Sëñ Sidi Mokhtar Mbacké ay jamonoom, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, defoon na déguerpissement corniche bi ak yenn mbedd yi ci Touba. Ba déguerpissement ba jàllee, gis ngeen la ca topp. Ku nekk fa nga toogaan da ngaa ñëwaat gelaat fa lu ëpp la fa nekkoon. Waaw, murit, est-ce que ndigal da nga koy jëfee tey, ëllëg nga jalgati ko? Loolu la mu murit woote wala déet? Loolu la sëñ Touba santaane am déet? Ndigal def naan day sax dàkk ba Yàlla moom sa bakkan war ngay tënku ci ndigal. Mais jamono sëñ Sidi Mokhtar ba ñu yëkkatee corniche bi, leeral mbedd yi, gis ngeen tey corniche bi ni mu melaat. Ñoo ngi jógee nii rond point poste contrôle police bi, ñëw ba fii ci rond point garage Daara Jolof. Gis ngeen pegg bi dafa leeroon naññ jamono sëñ Sidi Mokhtar, nga xam ne foo sànni puso mën a sëgg for ko, doo làmbatu, doo fakkasalu. Mais tey jii xoolal ni ñu ko defaat. Nga jógee ci foofu, mbedd yi mag yi nekkoon biir Touba, gis nga ni nga ko xàllee woon. Gis nga fi mu toll bi jógee xayra ba ci rond point poste contrôle bi, gis ngeen taax yi ngeen gis yëpp, yëpp ay jóg. Bisa ngay ñëw. La sëñ Touba bëgg ci dëkkam bi mooy nekk tey, mooy nekk ëllëg. Ñi nga xam ne nag ñoo foog ne am nañuy pexe, ndax nañ seen bopp.
Pexe ci sëñ Touba lay dëpp ngay dëppee. Yéen ñi wax ni am ngeen alal, lu ngeen bëgg alal may leen ko, alal jooja am na fu mu yem, ci sëñ Touba ngeen di dëppee. Ñi nga xam ne nag daraje àdduna moo leen jay ba ñu foog ne lu ñu bëgg rek ci dëkk bi Touba danañ ko am, ñàkk méngoog ndigalu sëñ bi ak méngoog njëkk sëñ bi, seen yoon nekku ca, seen daraja jooju dañ leen réer, ndaxte daraja jooju bu ñëwee ci sëñ Touba lay yem. Gaa yi, sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, Yàlla nañ ko Yàlla sunu borom bi fayal, di sak ci lislaam, di jëwrunu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Xool leen jëf ji mu jëf barki démb ak la nga xam ne moo xew réewum Turki, suuf sa yëngatu, ay nit faatu ca, ay dëkkuwaay yàqu ca, mu yëkkati 100 million. Moom mooy ki nga xam ne mooy kilifa gi ci àdduna ci wàllu diine ku yëkkati 100 million, yabal délégation ni maa ko dimbalee sama mbokk jullit yi nga xam ne ñoo nekk Turki te Yàlla teg leen ab nattu. Waaye jaajëf sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru. Waaye gars yi, roy leen ci kooku, c'est le citoyen modèle, mooy référence bi. Lu baax la bëgg te sagal na képp koo xam ne doon nga ab jullit, sagalate képp koo xam ne doon nga taalibe Serigne Touba, ndaxte ma ngay yeggale jumaay Masaalikul Jinaan, ñëw fii tabax fi université boo xam ne ñun rek ñoo ko am ci Afrique, wante tamit jëlaat 100 million jébbal ko réewum Turquie ngir jàppale sunu mbokki jullit yi nga xam ne Yàlla teg neen ab nattu. Waaye nee roy ci murit boobu, ku dem ma dem, ku demul ma dem, moom la wax, moom de mi ngi dem. Yéen ñi bëgg a dem nag, bu yóbba ngeen roy ci moom te xam ne kat lii di ndigal li moom tàbbi na ci loxoy Baay Faal yi. Te li ma leen ko daan waxee, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nee nañ ndigal jugee ci ëttub Serigne Touba tàbbi ci ëttub Cheikh Ibra, bañ koo jëfee mbañum rus la ci ñoom. Ku ñu fekk ci corniche bi, ku ñu fekk ci marché Ocass ak li ko wër, ku ñu fekk ci mbedd yi nga xam ne suñu bëgg na mu leer, ngay di diital wala ngay jaay dëgër bopp wala ngay jaay sañ-sañ wala am-am wala ay fexe, da nga xam ni waa kër maam Cheikh Fall nga ko digleel. Ñëw nañu fii ci garage Daara Jolof, rond point bi fii ba Ndindi. Lii ngeen gis nii, mbedd mii, mbeddum suuf mii, lii ci kanamam lépp dañ ko fee njug-njugal. Lii di ay kër, warta doon ay kër. Xaal bi ëppoon na lii. Xaal waa nga tàmbalee ca kër gële ci ginnaaw kaar bi ba fële nga xam ne fa la bant ron nga tëdd. Lii ngeen gis lépp ba ci usine Baye Alla Sène bi ba kër sëñ Abdou Karim Mbacke Makarimul Axlaa, lii lépp dañ ko fee def, te ñi ko fi def teguñu ko ci ndigal, ndax xaal bi dafa yaatoon, boulevard boo xam ne bu yaatu la, nga xam ne ñeenti tëli ba juróomi tëli xajoon na fi. Waa nan la sëñ Touba nag moom mi dëkkam bi liggéey jaayante ba moo am li nga xam ne moom la ko Yàlla fayee. Ay nit ni moom dañoo yaakaar Sëriñ Touba nekk fi, te lu sëñ bi bëgg rek ñu jalgati ko, nekk ca la ca nekk. Touba nag ñi fi daje bari na lool, ñiy woote woo sëñ bi bari na lool. Am na ñoo xam ne am koom moo leen tax a jóg, am na ñoo xam ne darajey àdduna moo leen tax a jóg. Wante nag sëñ bi waxoon na lu leer: képp koo xam ne am koom ak darajey àdduna moo la tax a jóg, tax nga dawul si ma, dinaa la ko jox ba mu mat sëkk, wante bis yow yomal xiyaamee pare naa ci yow. Képp koo xam ne nag Yàllaa tax ak li nga xam ne mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga topp ma, dinaa la teral fii, buñ dajee fële nga xam ne tamit mooy bis penc ma teral la fa. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñooña, nañ jëfee ndigal mbokk yi. Lii mooy découverte wala avant papier muy waajal liggéey bi nga xam ne sëriñ Muntaxa Mbakke Basiru, sakub l'islam, di ki nga xam ne mooy Xaadim Rasul ci kaw suuf, jox noon ndigal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci ñiitu sëriñ Amdi Fall, ni ko Touba laa bëgg, na ko sëñ bi bëggee woon nga defale ma ko noona. Mbedd yi leer nañ, marché yi leer nañ, lu nekk fa mu war a nekk nekk fa, loo xam ne teguwut fa mu war a nekk, ngir Yàlla nga dindil ma ko. Baay Faal yi ni ko jox nañu lii nga xam ne kat mooy ab gàpp doomu aadama yi fi yeewoo. Nee nañ nag bis ba bu jotee, kuñ fa fekk ku nekk da nga jëfee ndigalu sëñ Muntaxa gi, wala duma toj sa kër, jox la la nga ca defoon, nga able dëkk bi di Touba. Sëñ Touba moom tumurankul koo xam ne moo koy dëkkal ci dëkkam bi, ndax dëkk bi moom xéewal yi neen la. La sëñ Abdoulaye Mbacké waxoon nag, ku dawul ñëw da nga xelu ñëw. Ci may sëñ bi am Touba 1996, jamono sëñ Saliou Mbacké, sommet de l'habitat international bi ñu doon amal Istanbul, boroom xam-xam yi àdduna yëpp bi ñu saytoo dëkkuwaay ci àdduna, jël nañu ab raaya takkal ko Touba, daan ni ville modèle la, mooy dëkk bi nga xam ne royukaay la ci wàllu dëkkuwaay, wàllu nekkin, wàllu mbedd.
Cër booba Touba amoon nag te sëñ Touba liggéey ko, mel na ne am na ay doomu aadama yoo xam ne kat xamuñu lu ñu lee reeree biig, xamuñu lu ñu fanaanee biig, ñu danañ gàllankoor loolu nga xam ne mooy cër boobu. Mu mel ni sëñ Touba nag ab liggéeyam Yàlla nangu na ko pare, kenn mënu koo gàllankoor. Xañ na kay sa loos moo ci damoo wala say tànk la fa ñeeca, wante la nga la mu bëgg moom ak la mu am kenn mënu ci dara. Léegi sommet boobu bi ñu fa teewee, ñu jël Touba ville modèle ndax ay dëkkuwaayam, mais dañuy seetaan Touba ak at yi, ndax 96 ba 2004 28 ans la, 28 at, ñu gisaat Touba ci melokaan boo xam ne ñàkk nag méngoog la taxaw ñu takkal ko raaye booba. Waaw, doomu aadama yooyu def loolu, est-ce que ñoom xam nañu Touba, xam nañu sëñ Touba? Sëñ Touba kat mag ñu baax ñi daan nañ wax ni tayam ju nekk dana gàccal démbam, te képp ku di murit yàgg ci yoon wi xam nga ni loolu lu nekk la. Nañu góorgóorlu tënkuwaat ci ndigal yi sëñ Saliou yéenam jë, ndax dañ woon Touba nañ ko xàllal dëkkuwaay yi, nañ dem ba dëkkuwaay bu nekk am li nga xam ne mooy numéro, ñu koy wax adressage. Dénkoon ko Seydi Si Sall. Projet booba pare na, wante kilifa yi nga xam ne mbir mi arrangé wu leen, wala doomu aadama yi nga xam ne am comme ak fu seen bëgg-bëgg ak seen bakkan ñu topp, teg nañu loolu nga xam ne kat mooy document yooyu ci biir tiroir yi, naj ko ak seen tànk bañ mu génn. Naj ko ak sa tànk ak naj ko aw doj wala aw xeer moo yem, bis waree génn dana génn. Te jamono sëñ Muntaxa Mbàkke gi nemme ko nañu kat ni dossier boobu mi ngi génn. Touba dana mel na nga xam ni noonu la ko Serigne Touba Xaadimu Mustafaa bëggee, njabootam nga bëggee ko, ñi gëm Serigne Touba, xam Serigne Touba mooy kan, xam li ko Yàlla defal, bëggee amee ko ni nga xam ni noonu lañ ko bëggee. Saxum Touba moo leen di jox daje incha Allah ci yeneen émission yoo xam ni dafa jëm ci nemmee ko dëkk bi di Touba, li jaadu ak li jaaduwut, nan la ñuy def ba méngale suñu taxawaay ak li nga xam ne mooy bëgg-bëggu sëriñ bi, ndax ñu daje ngërëmam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.